هذا ممكن، ولكن على شباب يعرفون ماذا يريد. ونرجو الله تبارك وتعالى أن يزيدنا معرفة ويزيدنا علما ويزيدنا توفيقا لمواصلة مسيرة آبائنا حتى نصل به إلى دنيا معاني وإلى جنة عالية أيضا إن شاء الله تبارك وتعالى. Ñu sang yi teew yëpp, sang yu góor yi, sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Ñu ngi leen di wax Xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ak i ñaanam, yal na Yàlla barkeel mbooloo mi, yal na Yàlla yokk barkeel, barkeel ko, yal na Yàlla yokk barkeel te saxal ko, yal na Yàlla dimbale Taïba Niassène, ngeen dimbale ngeen ñi tànn ñëpp dimbale leen, Yàlla ndimbalam gën a feeñ ci Taïba Niassène, ndax dëkk la bu nga xam ne bokk na ci place yi nga xam ne Yàlla tànn na ko pour jagleel ko ay ngëneelam. Ndax réew dëkk la bu nga xam ne wàllu yu Yàlla yu bëri jaar nañ ci, wàllu yu boo xam ne fu borom wilaaya di àgg rek, mën ngaa wax ne am na góor ñu jaar fii ci Taïba Niassène, àgg nañ ci place boobu, àgg nañ ci place boobu. Alfu salaati ma salaati shahran wa hikmatan wa sufiyatan wa maarifatan haqqan tajmau kulli shay. وكنت حتى أحب والدتي أنا عائشة سار لأنها ما كانت تنام على ذراعي إلا وتردد: وقد كفاني، وقد كفاني، وقد كفاني، وقد كفاني، هكذا تتغنى برهام حظي، برهام سهمي، فهو حسبي، وقد كفاني، وقد كفاني حتى تمام. هذا علو كبير، لأن الكلام من هنا طيبة يسير وتبشر في امرأة في كورة في الحضارة آنذاك حتى تتأثر به وتنام عليها حتى هذا خدمة وهذا عمل الإنسان عظيم. رباني، ولا أقول الإنسان رباني عظيم. Moo tax maa ngi ñëw Taïba Niassène, maa ngi ñëw Taïba Niassène, maa ngi ñëw Taïba Niassène, maa ngi wax fu ma jëm, fu ma jëm. Maa ngi dem ci suuf soo xam ne Yàlla teral na ko ay waliyu, waliyu yooyu bokk na ci alfu salaati ma salaati. Waliyu yooyu bokk na ci Ahmadu Bukaar allazi fa'ala ma fa'ala. Loo xam ne yaxruju an kulli mi'yaar alladi mumkin an yada'ahu al-insan, xaraja min hada al-mi'yaar وذهب إلى حيث أراد الله أن يذهب، ورضي بما حكم الله له، وعاش كما عاش كما أراد الله، وأعطى مثالا رائعا أن الإنسان يجب دائما mu xam lu muy sàkku lan la ak lu mu ko wutal. Dama bëgg a ute, dama bëgg a oote jëme ci Yàlla. Kii moo àndee mu dimbale ko, dina mooy jëriñ loo xam ne man mënu ma ko jëriñ, parce que Yàlla may na ko bon nag sama yëpp a wóor. Ñu ànd ñun ñëpp nekk daawa ila Allah tabaraka wa taala. Boo oote te xamoo looy oote, da ngay réer, waaye boo ootee dina nga xam exactement li ngay oote ak lu la nga ko oote. Yàlla tax ngay oote. Ci Yàlla laa bëgg a jëmale jaam Yàlla yi. Jaam Yàlla bi Yàlla may na ko ay mawaahib yoo xam ne mayu ma ko man ci tawsiili hada duaa, ci tawsiili hada daawa. Kon nag andamu ilayhi wa arfa'u sawti ma'a sawti, kulluna nad'u ila Allah tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla di dëggal, Yàlla di dëggalal ay jaamam ñu leen di dëggal. Fu mu koy dëggalee fan la? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Waaw, fa kama kanat niyatu takunu bi illa billah. Kon dëkk bi misaal la min al amsila, yoo xam ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne ëllëg insha Allah ñu ngi yaakaar ne dina nekk bato boo xam ne dañ koy war pour jéggi ko siraat. Waaw, jéggi ko siraat, dem Firdawsi, dem foofu yëpp ñu àgg fa, fekk benn bato boo xam ne Yàlla du ko teeraloon fii ci àddina, ne dugg leen ci bato bi pour ëllëg bu ngeen gis siraat ci def bi ngeen di jàll day di jàll. Te dañuy nekk li ñuy jàll siraat, kenn xamu ko. Kenn mënu ko wax ne nii la ñuy jàlle siraat, waaye dañ ko jàll. Waaye Yàlla nag may na ay jaamam loo xam ne dëgg-dëgg xel mënu ko xalaat, da nga koy gis rek noonu la, noonu la ko Yàlla bëggee.
Maa ngi yaakaar góor ñi bàyyee ko fii, incha Allah, te def nañ ko, ndax ci seen ànd ak ñi ñu wóolu ne ñii bu ñu leen àndee ak ñoom danañ àggale daawa bi foo xam ne bu ñu ànd ak ñoom duñ ko mun. Seetal daawa bi fu mu àgg, seetal seen daawa boobu fu mu àgg. Demal ba Australia fekk ko fa. Australia gi gën a sori ci àddina, boo demee fekk ko fa. Demal Amérique, Chine, Indonesia, te ñoom ñëpp boo demee dafay àgg àgg boo xam ne ku ko gis da nga koy fonk. Sëñ Mahi Cissé ngi nii, am na benn dëkk bu nekk ci Asie. Mooy itam boo demee rek dafay fekk daawa boobu nga xam ne tey bañ a ngeen Kossy, tey bañ a seen Medina, foofu la ay góor ñooñu ñoo ko doon sàmm. Nee na àgg fu nekk, yéene boobu ñu amoon pour àggale ko fu nekk, Yàlla àggale na ko fa. Parce que doomu aadama yéene rek la am, waaye Yàlla mooy àggali. Te ku nekk li def, wallaahu muxrijun maa kuntum taktumuun. Li nekk ci seen xol yi, li ngeen bëgg mu am, loolu la Yàlla di génne, loolu la Yàlla di génne, ngeen amal ko. Donc bon, maa ngi ñëw ci dëkk boo xam ne ardun lillahi awliya alayha. Ardun ardu, da nga fekk foo xam ne itam da nga gis ne boo toogee ñi nga toog, ñi nga war a toogal, da nga gis ne ardu bi nit ñu ko jaar jaar nañ ci. Parce que lii nga toog tey di ko dégg, di ko xam, te di ko dégg ñu di ko wax ci ay conférence, di ko nettali ci jotaay waa ci xale bi, wax na ma loo xam ne xaw ma ko woon. Ne cosaan ziyaara bi Maam Alaaji moo ko samp, xaw ma ko woon. Dinaa ko xamee ci muxadara bi laa ko xamee. Bu ma toogoon itam dinaa déggaat ci xale bi ci topp loo xam ne dina ma gën a neex. Ndax xaw ma, dama leen a xatal ci mbaar mi, dem ngeen yàkkam ci ma dem. Xam naa ne ci loolu, waaye toogay bi yàgg na, métti na, sonn na. Alors suñu yaay ji léegi dootu xale, màggat la, ñu waa yow di ngeen noppal. Te maa ngi gërëm, maa ngi ñaan yal na Yàlla nangu ziyaare bi. Yal na Yàlla nangu nit ñi toog ci ziyaare bi. Yal na Yàlla nangu nit ñi toog ci ziyaare bi. Ñëpp, kenn ku nekk ci boppam, Yàlla yëg ne Yàlla nangu na ko. Bu ko Yàlla nangoo, Yàlla def ci moom li muy def ci nit ñi nangu ñëpp. Defal leen ilm, defal leen hikma, defal leen maarifa, defal leen gëm Yàlla, defal leen bëgg Yàlla itam aussi. Ndax gëm Yàlla bu ànd ak bëgg Yàlla, gëm Yàlla bu ànd ak bëgg Yàlla dafay indi réer. Moo réeral yahud yi, moo réeral nasara yi. Ndax ne nañ gëm nañ Yàlla, waaye bëgguñ Yàlla. Buñ bëggoon Yàlla dañuy dégg qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Boo génnee sa qaayida boobu rek defal Yàlla, bokkoo ci ñi ahbaabullahi, da nga bokk ci jaam Yàlla yi rek. Donc ñu ngi gërëm xalifa. Gis naa ndaw yi nga yónnee yëpp, fekkuñu fa, d'accord, waaye seen dara ñëpp jot naa ko. Yal na Yàlla saxal la.